Fii ci Pikine, Pikine nga xam ni yàgg naa dalal ay ndaanaan. Pikine bëri na ay ndaanaan, Eumeu Sène, Boy Zil ak yeneen i ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi biir Pikine di bay seen waar, di def lu am solo ci wàllu làmb. Ba tax na nag bisu la 31 incha allah, mu ñang production moom moo woote, ngeen koy am en direct sur Bantamba TV, in télé in vision. Nee naa la ànd bi day law ba faaw. Waaye balaa may sori, Cissé léegi damay jaay ay verre nag, ay raay bandi yii mbër, damay jaay ay verre. Ah, ku ci bëgg mën ngaa woote ci 77 967 97 98, 967 97 98. Ay raay bandi kaaw ba la jógee, xam nga ñu def ci lu doy waar, ma koy jaay nag. Waaw, mais maa ngi nuyu képp koo xamante ni nii rek yaa ngi suivre Bantamba TV. Tey Cissé laa ci àndal, fas yéene bëggalanteeg yéen bisu la 31 incha allah, mu ñang production. Tey ñu ngi ci ñagas, ginnaaw bi ñu jógee ci ki nga xamante ne moom mooy taqe, moom it mu ngi koy waaj ak ay mbokkam ak ay am di jàmmam ak ay képp koo xamante ni nii rek da nga koy entraîner, mu ngi koy waaj. Waaye ñëw nañu Pikine, ñu xool yëf yi nan lay demee ak moom it lan lay wax moom ñagas. Ginnaaw ba ma la nuyoo, bégee la, siyaar la, bàyyi la nga nuyoo ak sénégalais yi.
Waaw, noonu lay demee. Ginnaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Rasulullah, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Pikine, ku ñu mel ni suma koñ gelewaar gi yëpp. Waaw, di nuyu waa koñ bi yëpp nag, ndax chaque jour dama leen di déranger moom koñ bi moom dama leen di déranger, di leen baal.
Nelawatuñ.
Waaw, duñ mën a nelaw quoi. Waaw, di nuyu sama boy yi sama ginnaaw, ñoom ñooy sama wéetal quoi. Waaw, Gilles moom sama xarit la quoi. Moom ndeysaan dafa am cofeel ci combat bi lool lool lool. Ba pare damay entraînement yi ngay gis may dugal yëpp, maanaam Sil moo koy entraîné ak suñ coach. Du nuyu soq, du nuyu jabaram pël bu rafet booy sëy da ciy jàpp. Nuyu war sama waa ji Malick Sita, sama xarit bi, billaay moom it da ciy jàpp lool, sonn ci combat bi. Combat bi maanaam ñi ma la mën a wax dañ cee sonn moom dafa bari. Combat bi Pikine ak Bawol dañ koo bëgg. Combat bi Pikine ak Bawol dañ koo bëgg.
Pourquoi?
Parce que combat bi lim lu mën a apporter dafa bari quoi. Waaw, lim lu mën a jox dafa bari. Te combat bi man ak waa ji li Gris Bordeaux doon wax Baye Mandione rek, danoo bokk classe rek, danoo bokk école bi rek, mais bokkuñu classe.
Nga ko waa ji.
Non, du question dara moo tax mu naa kon waa ji, parce que Waaw, taxe, waaw, taxe.
Taxe la tudd.
Man ragaluma tudd turam, ragaluma def dara am, ragaluma dara ci moom nag, Yàlla xam na ko, ragaluma dara ci moom.
Pourquoi choix bi nekk taxe?
Waaw, choix bi nekk taxe parce que ay adversaire lañ quoi, danoo war a bëree ñun ñaar, danoo war a bëree.
Lu leen boole?
Lu nu boole dafa bari. Daanaka moo ma jiitu ci làmb sax, garaawul quoi, mais vite fait dama ko dab di ko topp pour bëree ak moom, muy liib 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 liib, waaw, ba mujj mu mujj jël ko. Nee na fëgala moo ko jëlloo, te incha allah li ko fëgala jëlloo nag xamu ko quoi. Waaw, fëgala da koo jëlloo ñagas rek, mais xamuñu ñagas, dañuy dégg ñagas nii rek.
Ah, nee na moom soow mi moom maam bu ko sottee ko rek jeex na.
Soow mi du egsi ci biir géew bi, bala moo egsi dañ koy sottiwaat ndox mu dee, bala moo egsi dañ koy sottiwaat ndox mu ñëw, buy dikk yaram mu neen lay indi. Waaw.
Mais nee na combat bi dafa mel ni moom mi ngi doog a dugg ci làmb. Combat bi moom mooy combat boo xamante ni premier combat am la, loolu la ko jàppee.
Combat
Ndax dayoo combat bi ak fi mu ko teg.
Combat bi amu ci dara.
Lan?
Amu ci benn sens combat bi.
Pourtant nee na yow yaa amul sens ci combat.
Maa man maa ëpp doole, maa gën a féete xale.
Non, mais mi ngi
Lépp làmb maa ko ëpp. La mu foog amul.
Taxe ngay waxal de.
Yàlla xam na ne du dërëm. Taqe du dara. Taqe du dara. Billaahi wallaahi. Lenn doo nga la ma ëppale ba di rëy. Ba di rëy rek la ma ëppale.
Mais ñagas nag yaa ngi ni problème de, xam nga loolu.
Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Moo.
Billaahi, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Vite fait. Du ma bëree ak moom 2 minutes. Li may liggéey du pour taxe.
Mais xam nga ni taxe moom sax waxal na ko boppam, xeex moom kenn dootu ko naataamle moom.
Mënta xeex. Day wax nii rek mais xeexut. Day yooru. Day yooru de. Xeexut de. Ay mbokkam du ne ko xeexal ak ñagas, waaye yow mii sax xam nga ne doo ko ne xeexal ak ñagas.
Ndax?
Ah, xeexal ak ñagas.
Da nga kaa dàq a xeex.
Fuuf.
Da nga koo mën.
Maa ko mën, maa ko dàq xeex, maa ko dàq lépp. Luy làmb di da def maa ko dàq taxe. Lu làmb di wane rek nga xam ne làmb la, maa ko dàq taqe.
Non, Mais ñagas nag li nga wax yomb na.
Billaahi wallaahi watallaahi, lu làmb di maye ci làmb maa ko dàq taq.
Mais moom ne moom instant bii nii xam nga moom doomu jàmm gën la, yow kenn du la ko wax. Te fi mu ne nii waa jàmm gën dañoo jël combat bi teg ko foo xamante ni nii du sax ay wax.
Jàmm gën moom Yàlla dama fay dimbali quoi chaque jour. Waaw, te ma koy ñaan mu dimbaliwaat ma ci bii. Waaw.
Mooy la koo fa daan
Jàmm gën ah booy bi nu gën a rës foofu maa ko dóor mu daanu.
kàlla.
Booy Sadio.
Waaw.
Waaw, dama ko dóor mu daanu.
Waaw.
Waaw.
Rek nga jàpp ni moom it yow da nga ko war a
Non, taqe du fee. Taqe moom bu dama bëgg comme ça nii bu ñuy wax nga jim ma laaj ma wax ci samay mbokk ak ñi may jàppale ci affaire yooyu. Mais taxe moom du fee quoi, Yàlla xam na ko. Billaa wallaay taxuma sax jóg. Taxe du ma toog ba xalaat ko, du ma toog ba laajal ñii dañ may laaj naa est-ce que am nga combat sax yow.
Bàyyi li ngay non, bàyyi li ngay def nag.
Laajal ñii dañ may laaj ndax am naa combat man, parce que man li may def ak li may wax ak lii mu taxe du ma ko sax bàyyi xel.
Taxe waaj na ko ak ay mbokkam de.
Taxe non, maa ko gën a waaj.
Ah
Taxe lenn laa xam ne moom la am ci combat bi, bët yu rëy,
waaw.
xulli bët. Bu dul loolu xulli bët la am ci combat bi.
Du taxe ngay waxal ni. Taxe ngi nii.
Billaahi wallaahi maa man maa ëpp doole, maa gën a féete xale.
Ah
Du fay am maa koy def, tàppet la, day daw, day ras.
non, taxe moom du tàppet moom.
Bàyyi mu waay, xamante nañ suñ biir.
Taxe ngay waxal.
Waaw, bu la neexee ñu dékk la micro nii ngay wax nii kërëb kërëb, mais taxe man ak taxe rek arbitre génn suñ diggante dina tal leneen lu dul ay ñagas dafa def lii, ñagas dafa def lii, non.
Mais est-ce que mën nañ ci gis xeex bu sax ak bëre bu sax bégal amateur yi?
Xeex ba du fa am, xeex ba boo du fa am, ba xeex ba maa koy def te day daw yooru. Man kenn du weccoo ak man ay coup. Non non, xeex ba man maa koy recherche mu daw ko. Xeex bi dama koy recherche te da koy daw.
Mais doomu jàmm gën ngeen ni mu daw yoon.
Waaye bàyyi ma ak doomi jàmm gën, waaye bul tax ma wax waa jàmm gën lu ma leen war a wax.
Doomu jàmm gën.
Doomi jàmm gën ba jëla ñun ay doom Pikine lan, ñu ngi nii toog. Waaw, ay doom Bawol. Waaw, ñu ngi nii toog ci gëbla gi.
Mais xam nga dafa nekk ci beneen écurie ñu koy waajal. Comprendre nga nekk ci écurie boo xamante ni dafa bees.
Fa laa mujjee ci écurie booba, ci écurie boobu laa mujjee nga naan
Waaw, mais instant bii nag dañ ko waajalee waajal bu doy waar.
luñ ko man waajal lu fa laa génne. Xanaa kon waajaluñu kooku.
Ah, lu bees de moom kenn du la ko wax.
Luñ ko man waajal fa laa génne. Te man damaa man ci lu bees dara. Waaw, lu bees dama cee man dara. Taqe du fee taqe man bu ma déggoo li ma la wax, gars yi ñoo may forcer yenn yi rek, waaye man bu doon man ak man rek fii laay tëdd ba heure combat ba jot ma dem bëri.
Fi mu ne yaa ngi ci ñaata séance?
Fi mu toll nii maa ngi ci deux séances sax, man bàyyiwuma.
Ah, yéen ñaara tolloo de, ñooy ñaar ñëpp deux séances.
Mo yow luy loolu, moom deux séances rek la doon def, man trois laa doon def, moom deux la doon def, man trois laa doon def.
Ah.
Semaine bii laa wàññi ñaar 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 ñaar. Waaw, ndax man entraîné mu pour moom.
Waaw, mais xam nga lan la ñagas nag bu ñu tooñ de.
Taxe entraîné mu, taxe entraîné mu pour moom de.
Ñagas respecté ñi lay seetaan.
Billaay billaay wallaay damaa bëgg mu ma génnee fii am leneen.
Waaye da ngay ñax nii.
Damaa ñaq tooy xëpp du ma fa barke du ñaq.
Waaye moom it nii la meloon de, mu ngi doon ñax rek. Non.
Taxe du ñaq billaahi.
Taxee ñax bu tooy xep.
Taxe mën naa génn nekk fi ba jóg fi du ñaq.
Trois bi la.
Yàlla xam taxe du ñaq. Taxe boo ko weeran, boo ko weeran ci naaj wii du ñaq.
Man de mosuma dégg ku wax lay taxee. Ah.
Taxe bu heure bi ne fir bu ma ko tàllee sama loxo bi taxe dina tal leneen lu dul ay nekk fanaan day xeex. Taxe du xeex du bëre. Taxe lenn lay def, daw Jóob soobu day yooru.
Kon combat bi fas yéene woo ci anière.
Waaye yow man bu ma nee ne taxe kon xamal ne du ma jël roi des arènes. Taxe mi yow man taxe sax yow da ngay xalaat ne ba yow taxe bu daanoon ñagas, ñagas lan lay doyee la, ñagas lan lay defati ci làmb.
Ah.
Waaw, parce que kii da lay leer ne mënta jël roi des arènes.
Kan si?
Taxe man bu ma daanee man mënatuma jël roi des arènes.
Mais fi mu ne nii yaa ngi ci wàccaay.
Maa ngi wàccaayu méttee métti di ko waaj ak samay mbokk.
Di ko waaj ak say mbokk.
Waaw, ak samay am di jàmm.
Wàccaay bi metti na.
Waaw, di sant Njaay Tine bu baax a baax a baax a baax.
Njaay.
Waaw, moom gis naa ko, moom rek laa gis nag Njaay Tine. Njaay Tine ginnaaw Njaay Tine Zil mii, Zil soq soq booy sëy, ñoom rek laay gis.
Ci Bawol. Zil moom du dara.
Te dinaa leen wan ne man yéen laa doon gis, te ñii dinañ ma jaral lu ne suur ba. Bu ma doon dee sax du ma wàcc ci tànk yi noonu. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Ma ne combat bi daf la jaral.
Dama jaral lu méttee méttee méttee. Njaay Tine maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Chaque jour même bu dara sax day taal motoom ñëw fii jim ma jël nu dem montagne wala ñu seet du dem nan dem fii nan dem fee, ñëwal contact defal nii affaire yooyu di lijjanti, comprendre nga? Waaw,
Mais est-ce que loolu doy na? Am njaaytin am ku mel ni Boy Jules, est-ce que loolu doy na?
ñooñ doy nañ ma sëkk,
Parce que da nga am combat.
ñooñ doy nañ ma sëkk. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñooñ doy nañ ma sëkk. Si la Njaay Tine rek doy na, nga doole ci soq ak booy sëy. Waaw, bu dul loolu
Ah.
Waaw. Di wax ne pël bu rafet nag ceeb yi ak ndéygéey maa ngi koy gis bu baax a baax a baax. Pël bu rafet maa ngi gis ceeb yi. Waaw, moom bu ma jógee fii dem añi foofu sama xol bi day seddu guy.
Ndeysaan.
Waaw, pël dafa man.
Waaw, pël kenn du moom.
Pël kenn moom.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Séeréer soq ñu ngi koy nuyu bu baax.
Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax di ñaan Yàlla nag Yàlla may ma ndam ma yóbbul ko drapeau bi.
Ndeysaan. Léegi lan ngay wax supporter yi?
Supporters yi li ma leen di wax nan pare. Waaw.
Pare.
Supporters yi nan pare. Nan pare, man pare naa. Waaw, booy màgg nan. Booy màgg nan de. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Stade bi dinaa ko def loo xam ne mosoo koo gis. Billaahi. Stade bi dinaa ko def loo xam ne mosoo koo gis. Di sant Boubacar. Boubacar moom nee na dina jënd billet yëpp. Maa ngi lay ñaan nag, ñaanal nag port li nga fa bëgg. Nga xam ne lii nga bëgg port Yàlla defal la ko Boubacar. Boubacar yow champion nga. Yàlla na la Yàlla jàppale li nga bëgg ci port bi yëpp. Waaw, nga dem ba téye port bi en main sa loxo. Téye lépp bul bàyyi dara. Yow sama xarit nga. Di sant Sada, Omar Gueye, Omar Dia, Sakaria. Waaw, gaa yëpp maa ngi ñëw Dakar nii ci kanam.
Li jënd sa bopp.
Waaw, lijjanti sama bopp. Waaw. Cerno ak Badara. Cerno ak Badara maa ngi ñëw nii. Bantamba TV ma seet si yéen, waaw, yéen a ma gën a xam.
Waaw.
Ndukumaan, Ngaraaf, Caacaw, Ngiij, Njëbeen, Bayax, Ndorong. Waa Njaarga, mention spéciale. Waa Njaarga moom dañ ciy jàpp.
Dañ ciy jàpp bu baax.
Di wax sama rakk Sini Fay. Moom bu doon moom mu ñaaw lool. Sama rakk Sini Fay. Moom ndeysaan.
Daf ciy jàpp.
Du ma waaw, da ciy jàpp ba pare téléphone am du teggi samay nopp.
Ndeysaan.
Ay conseils yoo xamante ni waaw yaa ma gën a xam. Del def nii, del def nii.
Ndeysaan.
Bul di xaar ku lay jàppale. Del def li nga war a def ba jàppale ñëw. Moom te seetaanuma benn yoon. Pourtant keroog maa ngi koy wax si rek ma ne ko sama rakk bi bu doon nag moom mu ñaaw sil c'est saal ba.
Ndeysaan.
Chaque jour da lay yóbbante moom xoolal yàggut a dem mais xoolal da ciy jàpp bu baax a baax a baax mu leeral ne bu doonte nag moom tey combat bi mën na ñaaw quoi.
Ndeysaan.
Ak sama jarbaat bëggut ko tudd turam nag quoi, sama jarbaat Samba Diop. Samba Diop da ngaa soxla mairie bi nag. Waaw, da ngaa soxla mairie bi. Samba Diop ñu ngi ci sa ginnaaw. Ñu ngi ci sa ginnaaw, jàppal ci affaire yi. Amadou Diarra ñu ngi nii maag sil buñ paree sa kër leen jëm si incha allah. Amadou Diarra jàppal ci affaire yi. Te xam na leen Pikine Nord gii Amadou Diarra fi ne. Lamine Gueye waaw jàppal ci affaire yi. Ñun ñëpp ay doom Pikine lan te waaw bañ nan ba suñuy kii Pikine gii fi ne. Ay bool bool lan nag mais àdduna amul solo. Yaa ngi dégg? Di sant Malick mii sama waa ji moom day jàpp ci affaire yi. Sarax yu bëri moo koy génne. Waaw, sarax yu bëri moo koy génne.
Sarax yu bari moom moo koy génne. Balaa ñu koy jox mu tàggoo ñu dem ci Boy Jules, moom it jànkul ni am na kàddu yoo xamante ni bëgg na ko sànni digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy ñagas ak wàccaay bi. Bu ko defee ñu jox Boy Jules mu sànni ci kàddu. Boy Jules, maa ngi lay.
Bamba, maa ngi lay fay di wax bisimilah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi sant waa Pikine bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di bëggee ñëpp, di woo ñëpp tamit ci combat bi, xam nga, di bëggee ku ci mel ni Sokh, ku ci mel ni Pël Boy Sey, ñooñu samay kilifa lañ. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax ci am ñëpp, waaw. Di wax ne nag waaw, contentement la quoi, ma toog fii di wax ci kii, waaw, contentement la parce que déjà rek man ku muy bëre rek man maa ko gën a xam moom. Ah waaw, ñoo bokkoon écurie, yaa ngi dégg, ñoo bokkoon écurie, xam nañ faa yëpp.
Daa am faay.
Barke alxuraanu karim, faa yëpp xam nañ ko. Barke maam Seera Fall, Seera Fall du ma ko waar, musuma mën daan.
Taxee ngay waxal de.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, bi muy bokk ci arena tour bi man maa ko doon géem di ko wan nu muy demee, kon kooku jaaxaluñu.
Mais diggante bi changement am na de.
Déggoo li ma la wax, man kii du ma ko conseil, kii bu ma ko conseil dama koy yëpp. Billaahi wallaahi, man du ma déggoo li ma la wax, man du ma tricher, kii ñooy nekk di entraîner, mais da nga xam ne daa bëgg li muy def, comprendre nga bu baax.
Yëpp ngeen taxee de.
Waaw, kon ñun tey amuñu leen loo xam dañ ko siy conseil, xam lu ñu koy def, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, may ko ndam bu gën ci moom, maanaam jour ba lépp lu muy ragal ak Yàlla bu mu ko gis, comprendre nga. Waaw, gars yi dañ ciy sonn, ku mel ne ay soq, ay boy sey, comprendre nga, dañuy ànd ak moom din barke Alxuraan du bàyyi pël bu rafet. Waaw, pël da koy woo di ko xama, di ko toggal, di ko conseiller lépp, bu ñëwul sax pël day mer, billaay wallaay. Kon ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di ko wax ni moom bu mu ragal dara. Bamba, mosoo gis bongo maan bu dem màq yóbbaale bongoom,
Waaw.
Nee nañ kuy geer yi da nga yóbbaale.
Waaw, Say am.
Waaw, bongo maan buy dem màq yóbbaale bongo, mos nga ko gis. Ah, noonu la demee. Kii buy ñëw lu indi dara. Yow la ñuy waxal, waxuma sax ak moom kese, waa jàmm gën laay waxal. Kooku loola ko ngemb doyul. Ak ñi ci ginnaawam, ku ci mel ne yow Abou Ndiassé, surtout yow, loo ko gën a ngemb doyul. Benn jooy la, moom xam na li ma koy wax bu baax.
Abou Ndiassé yow yaa yabaate, yow Abou Ndiassé yaa waxal yow.
Barke alxuraanu karim, loo leen ngemb taxe doyul.
Ah,
Bu fekkee rek sa mbot colo lool nga yaakaar, loolu moom déggoo li ma la wax.
yaa leen di dugal ci combat bi de.
Bu fekkee mbot colo lool nga yaakaar, loolu moom mën ngaa toogi ne le sa papa laaj doon xool ndax waa Seras, ndax des fois ma jaar fa mu may ma ndawal affaire yooyu.
Waaw.
Mais bii nii amul loolu, làmb gox la, dara duñ la ko may te dinañ la duma, dinañ la daan.
Bilaay
Barki sëñ Fallou, bu yeboo loo waaj doyul, yow laay waxal.
Yàlla xam na bilaay.
Côté bu lu ndaw boo ko bàyyee, wóor na sëñ Touba, boo ñëwee ñu géem la. Te nag lu leer laa maa ngi dégg ñu naan day ñax ak du ñax. Non, mën na ñax.
Day ñàkk kay.
Waaw, li muy def bu tëjoo day ñax.
Lan lay def?
Mais dul ma tàngali, xam nañ nu mu demee.
Ñëwee.
Mais dul ma tàngali xonk yi, boo ko meetul waxuma ñàkk sax, mais da ngay waaw. Benn jooy la, barki alxuraan.
Ah
E gauche bi day ñëw de, bu droite bi dalee rek mu dee.
ah, mais foo toll?
Waaw, maa ngi nii toog di waaj, gars yi ñoo ma ragal.
Kan?
Abou Ndiassé, yow laay waxal.
Abou Ndiassé tapet la.
Yéen nu ngeen génn jéeg ci fële jàmm gën.
Man bu barki alxuraan, jaamu gën du ma fa, jaamu gën du ma fa génn. Abou Ndiassé tapet la, dafa bari wax, rëy làmmiñ.
Abou Ndiassé ngi nii.
Déggoo li ma la wax, yow laay waxal Abou Ndiassé. Man Boy Jules maay wax ak yow. Boo bëggee, boo la wax neexee sax laa la waxuma la arène de, ñu ñëw ñu sëgg man ak yow sa biir koñ.
I
Jëlal combat bi, boo ko juuma, barki alxuraan, boo ko jëlee ma noq la.
waa.
Boo ko jëlee dama lay noq, lu leer laa lay wax. Yéen a ngeen a rëy làmmiñ, làmb yéen ambiance su làmb rek ngeen mën, mais doo leen daan.
Xamuñu leneen.
Mais yàlla nañu yàlla suturaal ba jour ba, incha allah, jaam ak salaam rek.
Mais mënoo daaneel te waxuñu ci combat Boy Niang ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Boy Niang dégg nañ ni Reug Reug dafa blessé. Bi nga ko déggee loo wax?
Waaw, loolu mauvaise nouvelle la quoi. Mais tamit dañuy sant yàlla quoi, parce que yàlla moom lu mu dogal ci doomu aadama rek moo gën, te danga ko war a nangu. Yàlla warul dogal ci nit dara, nit ki di wax lii wala mu koy naqari wala dara. Amaana loolu dafa gën. Ñi ko na dal Boy Niang tey dal na Reug Reug, dañuy xam ne suñu borom moo ko bëggee noonu. Bis bu waree am rek dina am. Ñu ngi ñaan nag promoteur bi yàlla xam nga may ko xolu muñ, ndax xam ne affaire yi métti na. Yow man Jamaïque
Xanaa da ngeen a ragal waa Caare?
laa nekk, amul lu ñuy ragal ci nit.
Non, da ngeen a ragal toog fii di waaw, mais toog bëgg a mel ni ku ko yëgul.
Ñun dañoo jéggi caaro yi dugg biir boo déggoo li ma la wax. Booy dugg jàmm gën, booy dugg jàmm gën da ngay jaar caaro yi.
Waaw waaw waaw,
Yaa ngi dégg? Kon seen biir la ñuy jaar. Ñun amuñu dara lu ñuy ragal. Ñun bu ñu daree ragal rek dee. Barke maam Seera Fall, ñun du ñu tiit.
champion du monde la de.
Lan déggoo li ma la wax, champion du monde, champion du monde Sénégal fële la.
Ba fan la?
Ñun suñu champion du monde mooy ki yor couronne bi fii. Yaa ngi dégg? Voilà, noonu la demee quoi. Voilà, mais nag yéene nañ ko parce que bi muy dem ñëpp dañ cee waaw, noonu la demee. Champion la, drapeau bi la yóbbu, noonu la demee.
Drapeau bi la yóbbu.
Mais bu dee wàllu làmb jarul ñuy wax champion du monde wala dara. Voilà, kon moom xam nga ñu ngi koy ñaanal yàlla mu wér ak jàmm ak salaam, ñëw bëre Boy Niang.
Looy wax Boy Niang
Boy Niang daan bu non, Boy Niang moom mu ngi ci affaire yi, parce que non na ko xool ci côté am, parce que préparé woon nañ moom mu blessé comme ni ko Reug Reug mu ñëwee, moom na ko xool ci côté am quoi.
yeeg yooyu?
Kon kooku moom dañ koy ñaanal rek moom yàlla dafa ko jàmm. Waaw, ñoom ñëpp tawfeex daal, di woo waa Pikine yëpp ci combat bi ah.
Macha Allah.
Billahi min seytaan rajim, bismillah, inna wali yàlla. Wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Waaw, Balla Gaye Junior li ñu koy wax bëriwul taqee, ñun dañoo pare.
Ah, pare ba gën koo pare.
Billaay pare nan. Wax ji yàggatut, ñoom mbarañ mbarañ ji lan mën a ñun mënee ñu lool.
I
Billaay wallaay taalaay, loolu kese la am ci làmb ji.
ah ah,
Benn joo kese la. Mbarañ mbarañ moom seen yëf la, dañ leen koy bàyyee samedi yàggatut.
nu ngeen di ñëwee?
La neex si géew ñoo koy def.
Ah, mobiliser.
Waaw, mobilisé waa Pikine, waa Bawol ñëpp ñëw. Billaay wallaay, di waa mafia xeer bi ñëpp ñu ñëw jàpp si. Xam ne gaynde gi moo xoolee kii du tiit du rafle. Moom wax leen ma ne la neex see géew di nga ne kii du ñagas. Billaay wallaay, di ko ñaanal jàmm nag bu baax ak wér.
Leneen la yéen. Neex naa nekkal.
Waaw, neex naa nekkal, borom baax la. Bu ko yàlla fayee xolam du sonn. Billaay wallaay, jàmbaar la. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, li si des bëreetut. Jërëjëf Bamba.
Je pense que dañuy wax ci sama champion bi muy Ñagas, di champion nag nekk Pikine ànd ak Boy Jules. Te Boy Jules moo gisee sama xel day gën a dal ndax ndaanaan la, dafa def ne ci làmb.
Ndax la
Waaw, nekk sama poulain nag. Waaw, di ñaanal Ñagas ndam daal, te xam ni làmb noonu la. Waaw, te lu ma gën a neex ci moom mooy man dañ koy wax dëgg quoi, day entraîné moom, day entraîné moom, day liggéey.
liggéey.
Di wax takkee nag yaa ngi doog am combat, léegi nag yaa ngi da ngaa laal laalaake, mi ngi doog a laale nag.
Waaw. Ah,
Waaw, di wax nag booy ñëw dama lay wax lu simple, da ngay ñëw dal ak teey, ñu daan la jël gu yomb.
Boo fi nekkee di réewande, incha Allah ñagas da lay sifaay ba nga nooy, ñu yéen yóbbu jàmm gën. Di wax ne suñu paree si yow, ñun xam nga ñun soxla wuñu takkee quoi, takkee taxul ñuy bëri. Ñun waa ki lañ soxla, ñu ko waxatee Siteu.
Siteu.
Siteu lañ soxla, waaw.
Acca mbër, jaajëf.
Ku ñemee nag champion baa ngi nii, ñagas la. Ku ko bañit champion bi ñagas la, waaw. Di ko ñaan Yàlla may ko ndam.
Ndeysaan.
Ok.
Mi ngi noonu. Am ni jàmm yi wax nañu dëkkandoo yeeg yooyu noonu. Ah, tey bi nga déggee kenn ku ci nekk kàddu bi nga yëkkati tey ji, lan la la def?
Waaw.
Lonki lu mu wax?
Loolu doy na waar trop. Waaw, da lay am leneen lu mu lay yokk quoi. Gars yi bu ñu waxee rek day am leneen ba beneen lu muy yokkaat, ndax lii yombul quoi, ay nit di la seedeel. Mais Yàlla baax na te xam ne samedi yàggatul quoi.
Ñoom fi ñu teg làmb ji par rapport ak sax yow fi nga teg.
Non, man fi ma ko teg moom mooy ñëw bëri daan rek. Man dama bëri si quoi.
Ngay bëri si.
Waaw, damay ñëw bëri si.
Ok.
Amut feneen fu ma koy teg.
Mais gars yi nag dañuy wax ni ñëw ba ci jour làmb ji mel ni du ñoom.
Mooy ñoom ñooy def loolu quoi. Ñoom ñooy def loolu.
Mais yow doo ko def.
Man lu ma la wax moom laay def. Man lépp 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 lu ma la wax fii rek moom laay def. Waaw, man damay làmb quoi, man dama làmb si.
Kon baax na. Ok, lan ngay wax promoteur bi?
Waaw, promoteur bi di ko wax ki ko njëkk a tëgg, ñu ngi koy ñaanal yeneen, waaw, yeneen saison yu baax. Di ko wax ne ko àdduna nii la quoi, bu ragal dara. Ousseynou Laye sunu xarit la, sunu waay la, moom tëgg nañu ay yu bëree bëree bëri. Mais Manick Production bi, waaw, ca kaw ca kanam. Waaw, mun ñang mii ca kaw ca kanam, ku ci mel ni Ndooy sunu waay la, ñoom ñëpp sunu xarit la.
Bu ñang, waaw.
Di leen wax ne nag combat bi ci ngeen di jaare di ma tëgg ba faaw faaw faaw. Waaw, ndax lu doy waar dinaa ko def ci stade bi. Billaa wallaay, lu doy waar.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggoo moom mooy waa Bawol rek, waa Bawol gépp di leen xaar ci combat bi ak Pikine, Pikine fépp fu nit nekk rek. Waaw, Thiam mi sama waay la, moom sama xarit la quoi, Thiam sama nit la, maa ngi moom yàgg nañ trop.
Caam, waaw waaw. Moto fay na Caam.
Waaw, moom yàgg nañ.
Ndeysaan.
Mais di la wax borom moto yi ñu mel ni jàpp fii ñoom Ibra Gueye, ñoom Njaaña, gars yi, moom Thiam mi moom mooy, waaw,
Ma fiyaa moto bi.
Moo dirigé combat.
moom mooy diriger convoi bi.
Ndeysaan.
Moom fii la ñuy départ ba ca stade ba, incha Allah ñoo koy diriger.
Ndeysaan. Te stade bi jege na.
Waaw, stade bi moom ñoom man maay toog nekk chef di do toog,
Bamba.
Ah.
Mafia yi, mafia yi.
ñoom ñu ñëw.
Mafia sixième sens bi, mafia suus bi, mafia casino, waa Chicago, ah, waa Miami, Curuba.
Yéen ñaar ñëpp woo ngeen ma fiyaa suuf.
Waa xaaral rek, waa
Dégg naa ko fee.
mafia suus bi ñooñu sa waaw, ñooñu waaw, mooy ñooy kii bi, fondement bi noonu la demee. Ñu ngi leen di woo bu baax waa Curuba, di woo waa Kaxu, ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi gars yi. Ah waaw, noonu la demee, combat bi am na lépp nag, yéen a ma gën a xam. Aja jaajëf.
Waaw, waa Café gaag fépp ñu ngi leen di woo, di woo sama gaay yi, waaw, Njóobeen ñoom ñëpp. Waaw, di wax ne nag moom Moussa sama rakk la, dafa am combat le 31 bi, le premier moom lay bëre. Damay bëre le 31, sama rakk la, moom mu bëre le premier. Di ko ñaanal ndam lu sedd guyu, di ko ñaanal ndam lu sedd guyu. Sama ami d'enfance bi nga xamante ni ñoom laa joxoon combat bi, waaw, mu ngi noonu, combat baa ngi noonu, waa Bawol combat baa ngi noonu, ñëpp. Waaw, ku ma limut dama ko fàtte. Waaw, ñëpp ku ma limut dama laa fàtte.
Rendez-vous.
Rendez-vous bi le 31, bëre daan ñibbi, maa leen ko tàmbal incha Allah.
Incha allah, mi ngi noonu. Cissé, dégg nga kàddu yooyu nga xamante ni ñagas moom la yëkkati, muy kàddu yoo xamante ni kenn ku ci nekk yaa ngi waxee ngëm-ngëm, kenn ku ci nekk yaa ngi waxee ni ndam moom moo ma tax a jug. Muy combat boo xamante ni nee naa la Mouniang Production moom moo woote foofu bisu la 31 incha allah, di yem ak samedi biñ jëma, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm, di leen jox rendez-vous nag ci beneen daanaan. Tey Cissé laa ci àndaloon, mais Cissé gis nga ki ma jox scooter bi, kenn du la ko wax, ah moo ma jox scooter bi ni ma dawalal nga dem liggéeyi. Maa ngi koy jaajëf bu baax a baax. Kooku moom mooy Mor Jiite. Mor Jiite di doomu ginnaaw raay nag, nekk koo xamante ni ndaa naan la, ndax chantier yi moom moo ci mën. Chantier bu mu tabaxul non baaxul. Kon Mor, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Assane Fall borom Global Textile, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mafia bi nga xamante ni ñoom it ñoom kenn du ñoom, muy mafia Bamba bi. Di leen jox rendez-vous ci beneen ndaanaan, ci beneen champion. Jaa ngeen jëf.